Rahmaani jàmm, rahimi jàmm, Yàlla jàmm yàgg.
Acca, jërë ngeen jëf ami internet Actu People, ñun leen lu baax di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay comme niñ koy defee rek. Réaction à chaud ginnaaw bu ñu jugee fële ca open press Ama Baldé ba ñëw nag jël coach Mor, laaj ko état de forme bi nga xam ne gis na ko ci am kii di Ama Baldé. Coach Mor, tey moom waxtaan wi daanaka jërul nuyoo lu bëri, nuyu nañ lu baax di la ziar, ñu bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu mbokk internet yëpp, di wax ne tey ñu ngi lay déglu rek. Laaj yi, parce que open press lañ jógee.
Open press ba lañ jógee.
Te gis nañ boobu loo xamante ni doy na waar lool.
Mais open press bi nga xamante ni tey moom nga gis Ama Baldé def tey, wala ñoo dem ci état de forme beeg yooyu, nga gis waa Pikine yëpp génn, ñu gis Sokh, gis Eumeu Sène, yaa ngi dégg, gis xale yi Pikine yi, ñoom Pokola, ñoom ñëpp génn ñëw gunge seen doomu ndey Ama Baldé. Noo gisee mobilisation boobu waa Pikine dem?
Alhamdulilah. Ah, mais liñ def dañ ko war a def, loolu ñu def noonu la ñu war a def, parce que moom ndijaay la si Pokola, tourné nekk papa ci ay ñoom Jacob Baldé. Kon liñ def, bu ñu ko defee seen jën wàcc na, parce que tamit bis dafa rëy, te boo amee sa bis gis ñu lay gunge, defe naa da ngay gën a sawar. Waaye moo tax tey bis bi mel noonu, tey taaru na lool vraiment.
Vraiment.
Tey Pikine yëpp génn nañ. Waaw, mais nag tey gis nañ Ama boo xamante ni doy na waar daal.
Doy na waar.
Trop.
Ñuy ñëw ci retour ki nga xam ne moom mooy Pape Sarr, ginnaaw bu mu amee absence, demoon combat Pokola bi fekk ko fi woon, nga gis combat Ama bi, kii di Pape Sarr sax ci sàpp, ginnaaw bu mu génnee jamono jee weesu am lu mu waxoon, tey nag ñu gisaat beneen Pape Sarr mu dellusiwaat saf sàpp ci combat bi. Loolu ban jàngat nga ciy def?
Waaw, dañu gis Pape Sarr bu décidé rek.
Waaw.
Pape Sarr boo xamante ni pare na. Moom toujours pare lañ koy woowee sax, ndax mooy monument.
Mooy monument.
Moom nag dafa bëgg Ama nag. Moom bëgg na Pikine lool, mais Ama doomam la nag. Ama rakkam la te dafa bëgg Ama, parce que yemale ko dara daal, man xam naa si dara. Waaw, Pape Sarr Ama la. Te dafa am nag loo xamante ni fanaa da ko wax waa Pikine, mu metti ko lool. Xam nga rek muy tey amul kuy yeewoo Pikine koo mën daan. Tey Badou da ko yëngal. Defe naa nag démb la ñëw ah.
Démb.
Su ma jumul démb la ñëw, parce que barki démb maa ngi sant ci live bi.
Moom Pape Sarr.
Ah, moom mu ngi woon côté Gambie yooyu. Ndax combat bi ñor na ko lool nag.
Ñor na ko.
Waaw, combat bi ñor na ko lool, mais nag combat la boo xamante ni nañ ci demee xel rek. Waaw, combat bi daal combat moyen la. Stratégie moo koy jeexal quoi.
Mais tey Ama di dugg si, nga gis Eumeu Sène nekk ci wet gi, porte drapeau Pikine, gunge Ama ci open press bi. Jàngat boobu, man jàngat nga ci def?
Bon.
Eumeu Sène ginnaaw bu ko Franc toppee sonal ko, Eumeu Sène dafa mel ni nag dafa ñëw saf sàpp ci combat bi.
Waaw, moo ko war, parce que dafa dem lu ko war, parce que barki dem ñu ngi interview bi, dégg lu wax. Combat bi sama combat la.
Waaw.
Parce que Ama defe naa bu jógee en fait kii bi seen dernier face à face RT2 bi. Daa jubali kër, daa jubali mbaaw kër Eumeu Sène.
Waaw.
Nga ko ba mu fa demee, ñu xam nga rek ñoom ñoo nekk seen affaire yi. Am na ay partenaires nag yoo xamante ni seen partenaires ñu koy jàppale ci koy contact.
Contact.
Ñu xam Franc nag. Waaw, parce que Ama nelawul daal.
Nelawul.
Moom xam naa ne combat bi jël na ko sérieux nag, parce que bëgg na ko. Am na lu mu ko jaral. Parce que Ama bi ma gis tey daal.
Waaw.
Xam naa ne pare na daal.
Ci noonu la ñuy ñëwee, ñu dugg ci biir li nga xamante moom mooy état physique bi. Nga gis Ama Baldé ñëw def 100 mètres tous njaabu wëndeelu. Tey ban Ama nga gis tey?
Ama bu pare, bu serein nag. Waaw, Ama bu serein, Ama bu am doole nag. C'est que am nañu naan ay Franc moo ëpp doole Ama, mais nañ ñu ngi bëgg a juum. Ñu ngi bëgg a juum. Ama, Franc mënu ko ëpp doole. Ama li mu toll nii.
Waaw.
Bu yëgoon ci bisil.
Waaw.
Soo ko peesee moog poids bi mu yoroon. Suy wàññee ko benn poids lay wàññee ko la ñaar.
Benn lay wàññi, benn kilo wala ñaari kilo.
Daf ko nal. Daf ko nal, daf ko doole. Ama dafa liggéey doole. Te sànq moo tax ba mu salar ñu ko.
Waaw.
Ci nga xam ne am na doole si ba mu jëlee yoon bi. Buddi bu dem ba mu buddi noonu.
Waaw.
Loolu du ñëpp koy def.
100 mètres bi.
100 mètres loolu du ñëpp koy def de. Ci poids lu toll Ama.
Waaw.
Non, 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 du ñëpp koy def.
Ñu bëri nag di wax ne Ama dafa diis. Ginnaaw buñ ko gisee shopping bi tey, dañuy gis Ama dafa mel ni poids bi dafa, Ama dafa najoon yaram bi.
Waaw.
Ama dafa diis tey, buñ ko gisee tey mu njàpp daw, ñu sotti ko li nga xam ne moom mooy meew bu rial bi. Ba yaram wi firee ko, ñu gis Ama bu poids lourd, Ama bu diis.
Waaw, mais Ama ñun gars yi ñu jàpp dafa diis rek. Man de ndax dëgg Yàlla gisuma diis. Vivacité daal gis naa ko, am na ko. Am na mental bu baax nag ci combat bi.
Na mental.
Waaw, xam nga nag ñi ko jege, mais am na mental bu baax. Mais gis naa ci moom vivacité bu doy waar.
Jàppoo ne Ama dafa diis?
Non, man jàpp ma dafa diis. Xam naa ne daal combat bi pare na ko. Te rapidité am na, ëpp na yëm ci entraînement ci rapidité. Ah.
État bi nga gis Ama yor baax na?
Non, trop trop.
État bi Ama yor nii.
Ah, état bu baax la yor. Am état bu baax a baax a baax la yor. Ama liggéey na de. Boo gisee ni mu bëree ak Modou Lo ak état mu yoroon, ak façon ba mu bëree, ak ni mu bëree Gris ak état mu yoroon, ak façon ba mu bëree, ak état mu indi nii. Soo gisee Ama xam ne ko daj na ay coono.
État yi ban moo ci gën?
Bii mu yor nii, bii mu yor nii mooy gën ci état yëpp.
Bii mu yor nii.
Waaw, parce que bii mu may jox combat moom Malick Niang ni mu meloon. Ama bu serein moo nekk nii. Am naan daal bu simee ko dimanche moom ku nekk di nga kontaan. Ku ko ba dongali.
Waaw.
Dina gis Ama bu boo xamante ne Ama bu pare la.
Ama bu pare.
Incha Allah.
Nii ñu gis Ama Baldé xabtalu. Daal di mel ni luy jooy, Zil Balde magam jàpp ko, Ama xabtalu foofu ci stade bi, yëngalu yaram bi, xale yi yuuxoo, Ama gestu ñaari tribune yi gis ñu fees dell ak mbooloo mi nga xam ne moom la romb ci biti. Ama dafa dugg ci biir stade bi xabtalu.
Waaw.
Loolu lan lay def ci mbër?
Waaw, loolu sas la. Parce que xale yi ñoo ko sas.
Waaw.
Xam nga moom dafa tourné laaj Franc. Ñu tourné xale yi sas ko. Tey bu gëstoo gis Pikine yëpp xolam day sedd. Bu gëstoo gis magu Pikine yëpp xolam day sedd.
Ndeysaan.
Tey dafa gis dëkkandoom yëpp.
Waaw.
Tey fu mu jaar nag mel ni mu mel. Waaw, xale nag bu demee ba am doole il faut mu bajantu. Rakkaaju. Loolu la rek, mais Ama ku ko xam-xam ne jàmbaar la. Jàmbaar la de.
Nga gis ñoom Baboy, ñoom Père Dugal, papaay Boy Niang, donte Boy Niang nekku fi, mais papa ji ñëw teewal ko. Loolu image boobu li muy def ci Pikine?
Dafa rafet. Image bu rafet a rafet a rafet rafet. Maa ngi mu ànd ak ba Eumeu Sène sànq, maa ngi wax benn booy, ma ne ko bu booy nekk, bu fekkoon Boy Niang taxawee ne le.
Waaw.
Cedd lañuy topp.
Oh, ndeysaan.
Lii na ko Yàlla bëggee. Xam naa ne daal Ama daal saway. Yal na ko Yàlla may ndam. Ñun waa Pikine ñëpp ñu ngi ci ginnaawam. Ñun waa Pikine yëpp ñu ngi ci ginnaawam.
Mais est-ce que ndam loolu dina yomb ci kaw Franc?
Non, Non, du yomb parce que dañuy njëkkante.
Franc Ndiago bi. Waaw.
Ba pare dañuy xëccoo.
Dañuy xëccoo.
Ba pare ku ñu ne am nga ay mbokk yoo xam dañ lay indi. Dañ lay ñaanal. Ku ci nekk nag am nga droit ñaan.
Waaw.
Ñun ñu féete waa Pikine. Di wax dañuy wax te Yàlla tax rek, ñun moom dañoo far Ama Baldé. Mais bu ñuy wax dañuy wax te Yàlla tax. Ku gis Ama gis Franc xam ne dañoo liggéey ba bàyyi.
Waaw.
Kenn wax liggéeyuñ. Franc moom mooy toujours pare parce que état Franc dafa doy waar. Chaque jour day nekk état. Parce que ki compétir.
Waaw.
Jóge ci ay compétir. Ne tëj naa compétir léegi maa ngi ci arène nationale bi. Def 13 combats, 13 victoires. Kooku ne amoo doole da lay nax. Du dëgg. Franc am na doole, mën na bëre. Te dafa am mënin bu fort fort fort.
Waaw.
Boo xam ne dafa arrangé Ama Baldé ci combat bi.
Moom Franc.
Moo tax Ama Baldé wàññi poids bi nii.
Moo tax mu wàññi poids bi. Mais ñu bëri di wax ne Balla Gaye coow li nga xamante ne indi na ko ci combat bi dafa gën a yokk combat bi doole, gën koo métti ci côté Ama Baldé.
Waaw, loolu la, mais nag moom bu mu seetaan rek tey bu nee combat bi bakkanam la ko jaral.
Waaw.
Ah, fu mu xam dafa dugg nag parce que nag dafa sas booy bi.
Waaw.
Ba mu keroog ba mu waxee loolu mbokk Franc ñëpp dinañ jóg pour dugg ci combat bi.
Waaw.
Kon nag moom te bu mu seetaan booy bi képp ku mu xam na ko woo. Mu jàppale Ama Baldé. Moom yaa mee ko ndam.
Est-ce que gisoo ne comme loolu tey Balla Gaye waroon na teew ci open press bi, taxaw ci wetu Ama Baldé comme ni mu ko defee ca face to face ba?
Ma ne ko bon, war na teew, warul teew, parce que man dama naan war na teew.
Waaw.
Parce que tamit li leen boole, li leen liyee dafa am solo.
Dafa am solo.
Moom fii leen bëreeg Modou Lo, papaam woo ko mu ñëw mu taxal ko taxal mu ko taxal. Ñaanal ko mu dem. Daan Modou Lo dëgg. Ñu bokk seen i bokk. Li ñu bokk noonu kenn mënu ko séddoo. Tey kon buñ gisee Balla Gaye fii duñ ñu guléet.
Waaw.
Dafay war a ñëw.
Daa waroon a ñëw.
Parce que nag ku ne xam ne ne Ama Baldé nekkam Pikine xawoon naa yàqu lay wax ndax Balla Gaye.
Ndax Balla Gaye.
Te ñoom ñaar kon ay doomu ndey lañ, yàgg nañ. Waaw, kon nag lii la ko mënal te defal na ko. Du dëgg. Voilà, yéen bi nag diisul.
Diisul.
Ñu yàpp dafa diis, Ama bis du diis ci moom, bis du rëy ci moom.
Daal bokk nga ci gis-gis ñi wax ne Balla Gaye waroon na ñëw tey ci open press bi. Waroon naa ñëw gën a wane boppam.
Non, tey
wane ne Ama la gën a àndal ci combat bi.
Non, keroog lu mu def noonu.
Waaw.
Def na ko ba pare.
Waaw.
Mi ngi ci ginnaawam, li muy ñëw, li muy tey open press la rek.
Ci open press bi.
Aha, te moom daa am bis.
Waaw.
Te nag jàmbaar boo gis muy dem. Am na ñoo xamante ni duñ bëgg sax ñu leen di gunge.
Dëgg la.
Parce que daal lu muy def si ñoom. Keroog gis nga Ama ba Balla Gaye ñëwee. Eumeu Sène ñëw.
Combat bi dafa gën a diis.
Aha, mais nag diisaay bi yëpp dañ koy peese rek.
Waaw.
Teg ko ci poids. Il faut nga xam comment lu mu la jaral.
Waaw.
Xam nga lu am solo. Ama dafa xam comment lu mu ko jaral. Xam ne fi mu jëm. Xam ne li ko koy jox. Te jaral na ko.
Jaral na ko.
Waaw, combat bi combat bu ko jaral la. Bu jaral waa Pikine. Gis nga tey Pikine ñu génnee. Ah, kon nga xam ne kon combat bi jar na leen. Parce que tamit tey buñ la séentoo fit, noonu da ngay sànni.
Da ngay fetal.
Waaw, tey da ngay fetal, te buñ la séentoo fetal tamit nga fit. Chaque jour del juyoog nit ñi rek. Te xam naa seen combat moom wax jee bari rek.
Mais mobilisation bi wane na ne Ama mooy borom Pikine.
Non, bu nekk nii Franc bu yéexee 10 heures la ma ji koy tëj. Dañ koy tëj. Mu ko ne ñëpp jëm jëndi kor yi rek.
Waaw.
Waaw, stade bi moom xam naa ne moom parcelle bu ñu yéexee tuuti tuuti, 10 heures moom ñu waa Pikine tëj ko.
Waa Pikine tëj ko.
Loolu kay maa la ko wax moom.
Jërëjëf coach Mor, ñu kontaan bu baax a baax ci nangu gi nga ñu nangul interview bi, ndax guddi na, waaye nag open press bi lañ jógee rek, ñu ne nañ fi jaar def émission bu ndaw a ndaw. Sant la baax rek, di la gërëm, ñu bàyyi la nga tàggoog mbokk yi, gëm ñu wax gars yi ne suba ñu xaar ñu incha Allah buñ jógee ci Franc dinañ ñëw nga jàngatal ñu état de forme Franc bi naka nga ko gisee.
Incha Allah, incha Allah rabbi.
Incha Allah ñu bàyyi la nga Waaw.
Parce que ñun moom dañuy analyser rek. Teewul nag ñun Ama lañ faral, muy suñu mbër. Mais du tee tamit ñu wax ci bëri mbër lu ñaaw.
Waaw.
Parce que suñu raq la.
Waaw.
Te sunu athlète la comme ñun. Kon duñ ko xas, duñ xarab ay athlète.
Waaw.
Ñun dañuy analyser rek mu jaar yoon. Du tee nag ñu far, mais day ànd ay teggin.
Waaw.
Voilà, mi ngi noonu, ñu leen ñaanal.
Far na waaye far gu yemamaay la far.
Aha, di leen ñaanal nag. Non, damaa far ak 100% laa wax ci Ama Baldé. Yàlla may ko ndam, yàlla ko Yàlla may ndam du rëy. Waaw, mais nag ñoom ñaar ñëpp dañ leen di ñaanal Yàlla jàmm. Dara bañ leen di jot. Di ko ñaanal ñu ñu àndal ñëpp. Bis bi Yàlla réussir. Te dama bëgg nag gars yi ñuy tapoter live bi nag.
Waaw.
Waaw, am na ci solo lool. Dañuy abonné bu baax a baax a baax a baax, parce que tamit am na ci solo.
Am na ci solo.
Waaw, bu fekkee riir neexee nday yaa téye sa mbagg yi.
Yaa téye sa mbagg yi.
Waaw, ñu
Jërëjëf coach Leer, am na solo coach Mor, kontaan nañu baax ci yow, yow di la ñaanal jàmm, Yàlla yokk xam-xam bi, bàyyi la fi ba ca kanam kanam incha Allah.
Amiin, amiin.
Kontaan nañ ci gars yi, wax ni comme ni ko coach Mor waxee rek, woy leen di abonné, di aimer, di partager, mu gën a yaatu sama gars yi. Jaa ngeen jëf.
Bismillahi jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm, Yàlla jàmm yàgg.